Teet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Dama ñëw fekk yem ci ngeen dajaloo fii di wax ci benn kii boo xam ni man waxtaan naa ci même ak le président Bira, mooy affaire 25 %. Parce que CNG am na droit def proposition, am na droit génn circulaire, parce que làmb ji aussi da doon dafa mujjoon a ëpp loxo. Voilà, mu def fa proposition, mais il est à l'écoute des gens, dana déglu nit ñi. Ñoon danañ dem wax ak ñoom, ñu seet nu ñuy def, parce que effectivement 25 % ëpp na. Bi ma ko waxee, Bira it accepté woon na loolu ni ëpp na, mais comme groupe ba ko bind muy le CNG, dana suñu ñëwee ñun def proposition, danañ ko waxtaane. Mais jarul ñuy tas xabaar bi mel ni dégg nga maam bombe atomique bu tuuru ci réew mi di wax. Yooyu yëpp day yàq làmb, ca làmb ji lu ko yàq vraiment waruñu ko def.
Mais mbëri, est-ce que du sanction financière rek ñoom moo leen mën a tënk pour ñu respecter affaire yi?
Non, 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 sanction financière, xam nga xaalis moo bari coow. Xaalis moom fu ñu ko tuddee surtout lu bari, parce que commission moom mosula passé fenn, muy apporteur d'affaires, muy banque ba, muy ak lu mu manti doon, muy courtier ba, muy lu mu manti doon, 10 % mënu ko weesu. Ca léegi sax 10 % xewi na. Même manager yi ngay gis kenn amatu ci 10 %, 5 % la ñuy am ak i 3 %. Donc yooyu yëpp, mais dañ koy waxtaanee, nañ ko waxtaanee rek en famille, parce que lamb ji famille la, je pense. Suñ demee nag ba mu dëgër ba dëgër nag, su boobaa ku nekk wax lu ko neex, mais da ngeen il faut ngeen may nu temps, may waa CNG bi temps pour ñu waxtaane ko.
D'accord.
Léegi papa, juste sànq Aliou Guèye mu koy wax, manager ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, moom il a fait une proposition bi nga xam ne nee na dafa dem gis kële. Non, nee na dafa dem gis ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, président des lutteurs, pour mën a ñu def association dem seeti Bira Sène pour lui faire une proposition. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, mais loolu yëpp lu baax la, ouverture la, yooyu yëpp baax na, yooyu yëpp, parce que le CNG n'est pas fermé. Képp ku bokk ci làmb ji, ñoom làmb jee tax ñu nekk fi. Ku bokk ci làmb ji, soo leen bëggee gis, da leen gis, rien n'est fermé.
D'accord. Gis nañ fi ñaari promoteur, au départ dañu waxoon PPV, mais à la fin ñu ne dañ koy def direct. Est-ce que yow yaa ngi ci disposition?
Mais soo amee possibilité def ko direct, man nekkuma ci possibilité boobu, man nekkuma ci boobu possibilité. Soo amee possibilité def ko direct, soo amee sponsor bu ko mayee biir Sénégal, am na droit def ko direct. Xanaa nag sponsor su mayee kay, xanaa kenn du iñaane nag waa réew mi. Man mii kay, su ma président woowoon jox ma li nga xam ne moom laay gagné ci pay-per-view bi, je n'hésite pas, damay def pay-per-view ci biti. Mais su ma gisul benn proposition, damay liggéey sama liggéey, parce que kenn joxuma xaalis pour ma fay mbër yi.
Mais est-ce que xam nga ne lamb ci àll bi mi ngi xaw a dellu ginnaaw par rapport ak kii?
Lamb ci àll bi mi ngi dellu ginnaaw, c'est-à-dire?
Lamb instant yi seetu Sénat, démb laa jógee ci àll bi.
Ah, mais seen mais nan am culture u jënd billet. Sénégal dañoo war a bàyyi compal ma, may ma, sarax ma, jox ma, yooyu nan ko bàyyi.
Waaye man nag may ah wàcc ma wàcc benn mars aja bokk.
Waa donc Abdoulahad Ndiaye, ñun fu ñu daanalee rek ak Père Gaston mooy maanaam circulaire bi nga xamante ne waa CNG moom lañ génnee pour dagg 25 % lutteurs yi bu ñu dépassé les 10 minutes qui leur sont imparties. Loolu yow naka nga ko gisee?
Ni ma ko gisee, maag yéen ci bokk yem. Ni nga ko déggee laa ko déggee. Fekkewu ma biñ koy xaateem, fekkewu ma biñ ciy réunion. Te man du ma wax lu ma xamul, du ma def lu ma xamul. Maag yéen ci bokk yem. Donc li ñu bokk yem nag, ni ngeen jote si clair laa ci jote. Mënuma ci sori te du ma wax lu ma xamul. Ni ngeen ko gisee daal, noonu laa ko gisee. Fekkewu ma fu ñu koy nase, fekkewu ma fu ñu koy waxtaane, mënuma ci sori. Donc loolu maag yéen ci bokk yem position, maag yéen ci bokk yem.
Jàngat bi ci am daal.
Non, en tant que manager wala nitu làmb nag, xam nga bu ma la nee maag yéen ci bokk yem, mënaguma ci sori.
Ni ngeen ci jote laa ci jote. Mbër yi la concerné. Donc jàpp naa ne ñoom it ku ci nekk yaa ngi ciy xalaat li nga ci war a wax, da nga ko wax li la ci déranger ak li indi lii. Bu leen fàtte aussi tam ci benn cadre laa leen wax. Donc làmb, à chaque fois bu amee dara la wax sanction bu ñëwee, pas ma tuddee ko sanction, règlement buy génn dafay am lu tax mu génn. Li tax mu génn nag, donc mbër yaa ngi fi, ñoom la engagé. Jàpp naa ne xalaat dañ ci xalaat comme Gaston ni mu leen ko waxee léegi, ñu xalaat ci rek xool, parce que xam nga 25 % aussi, su nekkee ne am nga 10 millions, jàppal ni 2 millions 500 yi dem na. Te jàpp naa ni war nañ mën a xoolaat làmb yi ba kenn ku ci ne xam li la yoon may ba sanction ñu bar di concentré wu rek ci sanction, ci sanction, parce que jàpp ma ni sanction dana defar ci làmb ji lu bari. Mais jàpp naa ne aussi mbër mi pratiquer làmb war na ànd ak conscience tranquille ba xam ne lii la ma règlement may. War nañ xool tam ne làmb ji am na beneen niveau bu mu toll, war na changer ci lu bari. Mbër yi aussi xam ni niveau bi ñu am par rapport ak li ñu doon bëree ci il y a 20 ans ci ginnaaw, war na am changement bu ci am. Kon donc mbër yi ci seen bopp war nañ xalaataat que ni waruma ñëw ci làmb rek ñu jël suma xaalis. Sa xaalis dafa neex, mais bu dee sanction la, mais war nañ xool aussi tam li leen règlement di may, ñu jël li la règlement di may. Bu dee am nga loo xalaat ni da nga ko bëgg a def ci làmb ji ba te làmb ji egseegul, war nga mën a ñëw bind CNG ni lii bëgg naa ko ak lii, ñu waxtaanee ko. Mais bu dee kanta daal li jëm ci circulaire boobu, maag yéen a ci bokk yam. Li may wax nag man la engagé.
D'accord, mais aussi sànq Alioune Gueye donc def na benn proposition, nee na dañoo ñoom ñëpp dañoo bëgg a dem seeti Bira Sène, président CNG, pour lui demander à ce que lépp luy sanction pécuniaire, mooy maanaam ci affaire xaalis, nañ ko tegee côté te ñu def li nga xamante ne moom mooy avertissement. Loolu naka nga ko xalaatee?
Am na ci droit. Sénégalais bu ci nekk am nga droit wax sa xalaat. Sañ nga dem ni lii neexuma la, ni CNG ni ñu ko changé. Waaye man daal li ma la waxoon ci départ bi laa lay waxaat, maag yéen ci bokk yem. Li may wax nag man la engagé, waxuma en tant que kenn, en tant que Abdou Lahad, nit ku nekk ci biir làmb te di ci dox, te yaakaar naa nag am na tuuti lu ma am ci làmb ci cër. Waaye loolu daal fekkee wu ma ko, yëguma fañ koy defee, maag yéen ci bokk yem. Moom laa ubbee woon.
Dafa mel ni ñu décidé loolu te waxtaan ci ak yow. Dafa déranger moo tax nga bañ ci.
Non, du dara dérange wu ma ci làmb, parce que man kenn mënu ma empêcher li may def ci làmb.
Mais en tant que manager koo xamante ne day protéger mbër, ñu def ay règlement yoo xamante ne tey dafa déranger ñëpp, nga ni ñoo ci bokk yam, amoo loo ci wax.
Mais c'est vrai, looloo am, fekkee wu ma ko. Xam nga tey moo boo déggee ma ne ñoo ci bokk yam, ni ma ko déggee la ko ñëpp, ni ko ñëpp déggee laa ko déggee.
Protéger ay mbër.
Attention, encore une fois damay dégg am boo nee en tant que porte-parole du CNG, dama waxoon ni ba ñu may jël di ma dugal ci CNG de lutte, lépp lu muy changé ci li ma doon def ma bàyyi ko. Man toujours dama am bëgg liberté. Xam nga bu ma taxee Sénégal yëpp di ma déglu, man leen carrément mag yéen ñeen ci bokk yam, war ngeen xam ne li may wax lu ma gëm la te kenn du ko weddi. Donc li nga bokk ak sénégalais yi bokk ci yam, yëguloo ko. Bu doon da nga ci laaj sa xalaat wala ñu waxtaan ci, nga ne waxtaan naa ci ak kenn pour mu leer. Man dama bëgg liberté, man dama libre. Moo tax foofu laay wax ak yow pour nga dégg ma. Mais du dara déranger wu ma, kenn mënu ma ay déranger dara ci làmb de, du lu ma déranger, parce que am na xëy na commission buy def loolu. Mais moo tax man la nga yëgee ko noonu, xam ne ni ngeen ko yëgee laa ko yëgee. Loolu rek la. Mais nag ñi bëgg a waxtaanee ak xalaat war nañ mën a dem waxtaani. Loolu kenn ak ku ne am na ci droit. Loolu kese la, mais dara déranger wu ma, Lamine, pour mu leer.
Yaa ngi waaj le 13.
Waaw, le 13 février, ku ne xam na ko. Les deux jeunes espoirs, ñaari xale muy Luis Ndiago, Tafa Mbër, ña nga jëm ci arène nationale ak la fay xew lépp. Bu nu fa jógee nag waajal le 27, ku ne xam na ko, muy diggante lii leen fi andi tey, diggante Eumeu Sène ak Bombardier, muy combat boo xam ne revanche la. Combat boobu ñëpp xam nañu day neex, ñaari jàmbaar, ñaar ñu ñeme, ñu bëgg bëre, di nekk ay jàmbaar vraiment. Loolu ku ne xam na ni tamit am na lu muy yokk ci làmb bu baax a baax.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.